Ndax ñun ci koñ bi leen dëkk, te xam nga ne lii ñaaw na. Depuis daaw ndox maa ngi fi, mbalit mi moom mënu ma la wax kañ la fi nekk, ndax man benn instant mën naa la maa ngi 25 ans su ma ko ëppalut, te ba ma juddoo ba léegi fi laa fekk mbalit mi. Ndox mi waxatuma loolu. Ñu nekk si quartier boo xamante ni quartier Kër Cheikh Ibrahima Fall la. Su nekk Kër Cheikh Ibrahima Fall, mu ngi nekk biir Diourbel. Su nekk Kër Cheikh Ibrahima Fall, da nga naan Dame Diop fii la dëkk. Su nekk Kër Cheikh Ibrahima Fall, da nga naan Pape Abdou Fall fii la dëkk, Pape Modou Fall di moins fii la dëkk. Nga ne Kër Cheikh Ibrahima Fall, nga ne Malick Fall chaque jour dafiy aw, Moustapha Guèye dafiy ñëw. Kenn kuy woote naan Kër Cheikh Njaareem yitteel nañu sax laay wax, précisément Njaareem yitteel nañu, rawatina ku mel ne Dame Diop wala ku mel ne Moustapha Guèye wala ku mel ne Pape Abdou Fall. Ñooñu ñëpp dañoo war a jàppale waa Kër Cheikh, ndax Kër Cheikh lañ dëkk rek, seen làmmiñ la yem. Surtout Dame Diop ak Pape Abdou Fall, surtout ñoom ñaar. Kër Cheikh lañ dëkk, Pape Modou Fall seen làmmiñ la yem, Kër Cheikh lañ dëkk. Nañu dimbalee si làmmiñ bi, Kër Cheikh lañ dëkk, bàyyi nañu sarax ngir Yàlla. Ñun ay jeunes Kër Cheikh lañ, fi leen dëkk, fi leen juddoo, fi leen yaroo, fi leen màggee. Kuñ si gis danoo tase ak yow si mbedd mi pour ñu gis la sax problème la, mais kuñ si jàkkaarloon wax la lu métti. Ñun li ñu métti lii si la tàmbalee, li wér-gu-yaram mënu see ànd. Mbalit mi, ndox mi, wér-gu-yaram mënu see ànd. Xale yi da ngay yóbbu hôpital ba da ngay mujj découragé. E waaye nañu dimbale te Yàlla tax, loolu rek lañ leen ñaan.
Nañu lool mbalit mi sonal nañu lool. Yéen ñi nga xam ne nag yéen ay njiit yi, yéen la ñuy woo. Man maa ngi nii ci biir ndox mi laa dëkk, man ak sama njaboot gu sew ruuj. Gis ngeen ma, ci mbedd mi laay añee, ci mbedd mi laay reere. Mbedd mi mooy sama kër, mooy sama lépp. Bañ naa ko ba biir kër gi sax bu ma fi duggoo damay daanu ndax ndox yi, mbort yeeg lépp a ngi ci biir kër gi. Ku ñu mën a dimbale nag nga ñëw ngaccal ñu suñu ndox mi, nga dimbale ñu rek te Yàlla tax. Loolu daal laay ñaan képp ku nekk doomu Njaareem, maa ngi lay ñaan dimbal ngeen ñëw dimbale ma ci sama ndox mi, ndax man ay njaboot yoon sew laa yor te sama jëkkër loxoom jotul ginnaawam. Maa ngi ni gis nga ma fi ma toog ci biir kesk laa toog, fi laay toggee, fi laay defee lépp. Maa ngi ñaan nag képp ku ma mën a dimbali dimbali te Yàlla tax. Te ñun fi mu ne nekk nii, man ma suñu biir kër gi daanaka ba ma fi duggee ba léegi ndox mi nii lay mel, ba ma fi sëy see ba léegi ndox mi nii lay mel. Waaye nag ni mu mel 2 at yi moom jéggi na dayoo lool, ndax daaw nekkuñu sax ci kër gi, mais ren dañoo jël ay mool tegale ko ca tegale ko ba fi mu ne booy dugg ci néeg yi sax da ngay jéggi, da ngay jéggi. Xam nga ne loolu c'est pas normal. Waaw, waaye bu ñu amoon ku ñu jàppale ba ngaccal ñu ndox mi wala mu defaral ñu sax ñu mën a dugg. Waaye man gis nga ma, ñëpp a ma tane, ndax am na ñoo xam ne sax ñu ngi nekk seen biiri bâtiment, mais man aw ma bâtiment, aw ma dara, wélang laa am, maa ngi ci ëtt bi toog, mbedd mi fi laay añee, fi laay reere. Mi ngi nii, ñëpp a ma gis, ku ma gis yërëm ma. Te dëgg la nag, war nañ maa mën a yërëm sax, ndax comme sama jëkkër loxoom jotul gannaaw te maay nekk di tus si, war nañ maa mën a yërëm nag te Yàlla rek tax nag. Waxuma kenn nag len, waaye nag mën nañ ñoo ñëw dimbale. Man ku ma ngaccal ndox mi ci ëtt bi rek ma sant la, gërëm la.
Mais taw bi wala du am sax nawet?
Nawet bu nekk mu am ndox mi, nawet bu nekk mu am, nawet bu nekk mu am. Waaw, te nawet bu ñëw mu dugg suñu biir kër gi. Waaw, ne jafe-jafe kay, ndax mbott yaa ngi fi, yoo yaa ngi fi, jën yaa ngi fi, ndax moom la ñuy jàkkoonteel ci ëtt bi. Man bu ma xesee yeew ba génn toog ci mbedd mi, du ma duggaat ci biir kër gi, ndax bu ma fi duggee damay daanu ci móoli, ay móol laa tegale di fi aw, daanu naa fi ñetti yoon. Waaw, waxuma nag man sax sama bopp, waxu ay samay doom laay wax, ñoom ñëpp maa ngi ay xale yu ndaw laa am, mboccoor yi ñu ngi nii.
Te suñu gox comme ni ko ñëpp gisee nii, voilà, lii nag nekk lu doy waar loo xam ne tey soo xoolee ñi nga xam ne tey ñoom ñoo faree ci gox bi, nelawatuñu, nelawatuñu ba yandoor, parce que mbalit mi non seulement dafay xeeñ, mais aussi leneen ak leneen mi ngi ci biir. À chaque fois ñuy yóbbu xale yi hôpital, mag ñi. Lii daal wax dëgg Yàlla doy na waar trop trop trop. Soo xoolee kër gii, li ci biir lépp ndox la, mi ngi fees dell depuis nawet bi ba léegi. Avant nawet bi sax laay wax, ndox maa ngi fi taa. Naka noonu kër gee ngay gis, benn xale génn duggatu fa daanaka. Waa kër gi sax nee naa la ci mbedd mi la ñuy añee di fa reere, te xam nga ne loolu lu doy waar la. Ndox mi mën naa ne la pexe mu nekk jéem nañ ko fi. Ñun ñi nga xam ne tey ñooy ñi ne ci gox bi, lu nekk def nañ ko fi. Gis nañ fi association Kër Sax Suñu Yitte defoon na fi liggéey bu am solo, mais tant que ñu ngi ñuy seetaan comme nii rek du dem. Canal yi nag ngeen di gis, daanaka ndox mi nga xam ne fi lay génne tey moom mooy nekkaat fii ak yeneen ndox yi nga xam ne feneen lay jóge fii, bëgg a nekk benn réservoir d'eau. Loolu aussi état di ko seetaan, maire di ko seetaan, ñeneen ak ñeneen di ko seetaan. Loolu ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne nag ñooy wuyoo bonne volonté nekk ci réew mi, nekk ci dëkk bi, ñëpp xam leen, rawatina ñu nekk fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Tey suñu leen gisee ñu nekk di dimbali yeneen gox yi, dem nañ ba nga xam ne ñu ngi dimbali waa kër gu mag, ñu ngi dimbali waa kër sëñ Mbay Sarr, ñu ngi dimbali waa Grand Diourbel, ñeneen ak ñeneen, bàyyi fii nga xam ne tey fi la leen baax fekk, leneen ak leneen fekk leen. Ñun askan wi ñu ngi koy naqarlu, te nee naa la nous sommes très inquiets. Nous les citoyens de cette localité, nous sommes très inquiets, surtout quand nous ne voyons pas l'État réagir.
Qui est l'État? Maire yi lañ fi teg ngir ñun, mais aussi les bonnes volontés. Li ngeen di def feneen, ngalawaay def leen ko fii. Kon ñu ngi xaar képp koo xam ne bonne volonté nga te nekk ci réew mi, ñu ngi lay xaar nga ñëw fekk suñu fii, jàppale ñu ci liggéey bu am solo bi. Bëgg ñu leen nag lu dul ndox mi jóge fi, te aussi bu fi jógee, bëgg nañ ñu tegaat fi condition yoo xam ne mooy tax dara du fi mën a amaat lu mel ne mbalit wala yeneen ak yeneen, parce que lii dafa ñaaw, vraiment lii ñaaw na, wax dëgg Yàlla, loolu la am.
Ñun nag, ku nu jàppale ñu jàppale la, ku nu jàppale ñun amul lu ndox mi ak mbedd mi ak koñ bi. Daaw bi nu dikkee, sunu kër yi dafa fees tell ak ndox. Dakaaran ma wooye ban nee bindu nu def nu lépp, amul lenn luñ ci teg bët wala luñ ci gis. Waaye loolu lépp xëy na ndimbalu suñu borom la. Waaye ñu daal, set bi ak defar bi mooy li nu bëgg, ak jàppale gone yi ak koñ bi, ndax gone fu mu nekk liggéey mooy njariñam, mooy ndimbalam. Waaw, ku jàppul ci dara doo mën a liggéey. Buñ leen jàppalee ñu jàppale leen, waaye kun jàppale doo mën a jàppale kenn. Man de sama bopp laa ko jox, ku ma jàppale doo mën a jàppale, ndax man de mbedd mi setee, ndox mi deñ fi, ma mën a jàppale, waaye fii ak jógu fi dama jàppale kenn.
Lu leer.
Te Yàlla tax, ndax lii rek la am. Xam naa 63 at Njaarim gii, mosuma politique ci àdduna. Liggéey Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra ak Seex Muntaxa sama sang. Waaye nag lii damaa ñor, moo tax ma seen leen dikk, ndax lii neexut te yor ay xale yu ndaw.
Doy na waar, doy na Doy na waar lool.
Nag ñoo ngi ñaan ci Yàlla ñu ngeen jàppale na ci te dimbali ci. Mbalit mi kay xanaa mënumaa xam kañ la, dama dëkkee ba nëgëri maa ngi moom mbalit mi, te xam naa lee mam fi 30 at, te moom fi ñëwee ba tey mbalit mi jógu fi benn yoon. Tey jii bàyyi mu romb na radool ma ko, ma fay ko. Su boobaa damay wut lu ma ci samp ko fi dem tuur ma yóbbu la police, te booba xam ne ngeen yegg si. Kon nag yan Yàlla jàppale, ngeen jàppale nu, ndax ñun koñ bi lan jàppale nu nag, yal na Yàlla jàppale.